أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yow ci jàmm, yàlla na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp.
بصرف النظر
Ñu daa di indiwaat beneen tomb muy min axlaaqil quran, bokk na ci alquran jikko yim ñu indil jàngal ñu ko, bu dee yu baax ñu jëfe ko, bu dee yu bon mu tere ñu nañ ko sori. Bokk na ci jikko yooyu mu ñu tere pour ñu wañ koo sori, bu ñu war koo sori, mooy adamu tajassus ala naas, ñu bañ di yëddu nit ñi, ñu bañ di yërndu nit ñi, ñu bañ jël sunuy bët ak sunuy nopp rek sëgg ko ci doomu aadama. Ndax loolu jikko ju ñaaw la, jikko ju bon la. Doomu aadama dafa war a moytandiku di yëddu ay nit, di yëddu say mbokk, di yëddu say xarit, di yëddu sa soxna, di yëddu, di yëddu, di yëddu, ndax yëddu baaxul, dafa bokk ci jikko yi ñaaw yi nga xam ne tey tas na àddina. Borom bi tabaraka wa taala wax ñu ci alquran: yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azann inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula laxma axihi mayitan fa karihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Suñu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, mooy ki ñu tere yëddu. Mu ne yéen way gëm Yàlla yi, yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi nga xam ne yéen a ne yéen a gëm, mu ne ngalawaay moytandiku leen lu baree bari ci ñaaw njort, ndax kat lenn ci ñaaw njort bàkkaar la. Mu ne bu leen yëddu. Waaw, inna baada zanni ism, ñaaw njort. Nit romb la rek nga ni place sàngam la jëm, nit wax nga ni diw lay wax. Tey bokk na ci li gën a yàq sunu dund mooy ñaaw njort. Góor ñi di ñaaw njort, jigéen ñi di ñaaw njort, dëkkandoo yi di ñaaw njort. Kenn ci ñun rafetalal njort ci moroomam, te Yàlla subhaanahu wa taala loolu la ñuy wax. Nee na inna baada zanni ism, lenn ci ñaaw njort bàkkaar la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne zannu bil mumini xayran, njortu leen seen mbokk bu gëm Yàlla, njortu leen ci moom lu baax. Yonent bi Yàlla tabaraka wa taala nee na wala tajassasu, bu leen yëddu wante, di yurndu wante, di luqantante ay sekkere, kenn ku nekk di enregistré ay nit wala di ko yëddu wala di ko déglu. Borom bi nee na bu leen jëwante, wala yaxtab baadukum baada, bàyyi leen jëwante bi. Xanaa kenn ci yéen dafa bëgg a lekk yàpp mbokkam mu dee. Sa nit kenn du ko lekk, wax ma laag mu dee ba nekk medd nga tiim ko di lekk. Yàlla nee na jëwkat yi noonu lañ mel. Mu ne xam ngeen ne loolu kenn ci yéen bëgg ko, fa karihtumuhu, sib ngeen ko, bañ ngeen ko. Kon nag wattaqullaha, ragal leen Yàlla, inna Allaha tawaabu rahim. Yàlla day ku bëri yërmande la, Yàlla day ku bëri sutura la, Yàlla day tabaraka wa taala ku nangu tuub la, waaye ku leen yërëm la. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, mu ne wala tajassasu, bu leen yëdduwante. Mu ne tawjihun sarihun, orientation la bu leer, bil bu'di ani tajassus, bu ñuy jubanti ñu war a sori yëdduwante, ñu war a sori gëstuwante ay sekkere, luqatante ay mbóot, ñu war koo sori bu baax a baax. Wal baxsu ani zallaat, di gëstu nit ki lu ko tarxiisal, lu ko taqal. Loolu tax benn boroom xam-xam ne man yéemu naa ci jamono tey, doomu aadama yi dañuy gis lu baax noppi, gisuñu lu baax ñuy gëstu lu bon, gis nañ ko, gisuñu ko, wër nañu, amuñu, ñu tuumaal la. Jamono joo xam ne buñ gisee lu baax noppi duñ ko wax.
Suñu gisul lu bon ci yow, gëstu ko. Suñ demee ba nga xamante ne seet nañ ba sonn gisuñu, ñu sosal la. Kon fan la nit di mucc? Fan la nit di mucc? Fan la nit di rawe? Gis nañ lu baax waxuñu, gisuñu lu baax ñu ne nañ xool lu bon li muy def, ñu xool lu bon gisuñu, ñu ne nañ ko tuumaal. Fan la doomu aadama yi tey di rëcce? Fan lañ jëm ñun ñëpp? Alquran nañu moytandiku di topp awra jàmbur, di topp tarxiisu doomu aadama. Waaw, loolu bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy tey ci li ñu dal, bokk na ci musiba yi nga xam ne tey kenn ci ñun munu koo mucc, ndax ci jamono boobu lañ nekk, jamono boo xam ne nit ñi dañuy wër lu bon di ko tuumaal seeni mbokk. Bokk na ci mbokk jullit yi espionte tey mu bari ci sunu biir. Nga gis nit day ñëw di la jéem a takk xarit, di jéem ci yow xam ci yow dara, di la jéem a def soppe, ñooxu la ñooxu la ba xamal la dara, génn wili pande la ci kaw suuf, jaay la, yàq sa der, lépp lu mu la xamaloon, lépp loo ko doon dee, mu daal di koy tasaare ci mbedd mi. Yàlla ni Yàlla taxawu. Jamono bu yéeme lañ nekk, jamono buy doy waar. Yàlla rek tabaraka wa taala moonu mun a wallu, moonu mun a taxaw. Yàlla nañu Yàlla subhaanahu wa taala wallu, yàlla nañu Yàlla taxaw, yàlla nañu Yàlla sàmm. Di leen yëgal rek ba léegi ñoo ngi ci sunu liggéey bi, di leen ci tàllal loxo incha allah. Xam ngeen ne tey benn weer ñooñu dese pour ñu war a toxu, te liggéey bi xaw naa des. Moo tax ñu bëgg ci yéen, sàkku ci yéen ngeen gën ñoo jàppale incha allah, ba nga xam ne buñ naan suba la ñuy ubbi, xale yi danañ mën a dem ca daara ju bees ja, commencé faa jàng bu soobee sunu borom incha allah. Ñu ngi am ci yéen yaakaar, ñu ngi am ne di ngeen ñu accompagner ba sunu borom subhaanahu wa taala ñun ñëpp ñu am ngërëmam, ñun ñëpp ñu làq ak yiwam. Jazakumullahu xayran ak salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.